Man Idriss laa tudd. Waaw.
Lan nga fi?
Maçon, maçon.
Maçon, affaire yi nu mu demee?
Bon, affaire yi bi mu commencé daanu, ma si kaw la ma fekk.
Fan nga nekkoon, ban étage?
Man troisième.
Troisième étage.
Troisième étage. Foofu la ma fekkoon bi ma gis, foofu la ma fekkoon si kaw safo. Damaa gis affaire commencé daanu. Bi commencé daanu si laa ko wàcc, ma xool sama gars yi, parce que ñun quatre personnes, ñun si Dakar lañ jógee ñëw fii, man ak sama patron ak ñaari manœuvre. Waaw, benn manœuvre génn na, mais ñaar moo des si biir, mooy sama patron ak benn manœuvre ñoo des si biir.
Ñaata ngeen nekkoon ci biir? Ñaata ngeen nekkoon ci biir?
Ñun, parce que fii nii par étage, par groupe la quoi. Waaw, am na yu nekk si façade, am na nekk premier, am na nekk deuxième, am na nekk troisième. Ñu ne si troisième lañ nekkoon, foofu lañ nekkoon di liggéey.
À peu près li nga xayma ñaata la, ñaata nit ñoo nekkoon ci biir?
Hein?
Ñaata nit la lépp lépp, ñaata nit?
Fii nii, parce que fii kenn mënu wax ñaata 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 personne.
Yow da ngaa gaañu wala gaañu bi kii bi?
Man moo man kii biir gi moo daanu si ma sama tànk rek.
Mais troisième étage nga jógee daanu ci suuf.
Waaw, man parce que man fi ma tegoon, fi ma nekkoon taxaw foofu daanuwul. Fi ma sama patron moom fu mu nekkoon, après si la commencé daanu ba su suuf.
Am sa patron génn na wala génn?
Moom génnewul la, muy foofu.
Mu ngi ci biir.
Muy si biir, Laye Ndiaye la tudd. Waaw.
Mais bi affaire bi daanoo, dégg ñu yuuxu ci biir, ngeen jàppale leen wala?
Non, parce que dañoo dégg jékki-jékki dégg bruit quoi. Man bi ma dégg bruit la, si laa commencé waaye si suuf, ma xool, ma commencé woo sama gars. Après ma jël sama portable, ma woo numéro sama kii, sama patron, portable di ko sonal rek jëlewul. Si laa wàcc si suuf, ma xool, gisuma ko. Hein? Man Idrissa, Idrissa, Idrissa Mango, Mango, Mango.